Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Sénégal ñëpp, internet yi ñuy suivre également, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu newoon si li nga xamante ne moom mooy activité boo xamante ne activité distribution de ndogu la, ñu tudde ko Kaay Leen Ñu Ndogu. Muy activité boo xamante ne Njaay Xéewal, ki ñuy wax Njaay Xéewal, mu doon benn commerçant bu nekk à Yoff, moom moo koy amal at mu jot si weeru koor bi, di ko amal ak ñi nga xamante ne moom mooy waa la section communale de Pastef Yoff. Tey jii ñu nekk si suñu troisième édition, di ko amal fii nga xamante ne moom mooy si Yoff. Donc ñu koy rafetlu bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Borom bi également ngir édition yi nga xamante ne mu ngi koy def chaque année, Yàlla gën koo dooleel, mu gën a mën a am portée. Am na portée déjà, mais liñ koy ñaanal daal mooy Yàlla gën koo dëgëral, gën koo jàppale ba édition bu ñëw ba sa topp gën koo réussir. Donc loolu moom mooy message bi nga xamante ne bëggoon naa ko jàllale en tant que secrétaire général bu Pastef Yoff, di ko wax ne vraiment la section communale kontaan na si moom bu baax a baax, kontaan nañ si moom bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal Borom bi ngir lu mu man ren rek, déwén mu man lu ko ëpp. Waaw, di ko ñaanal, di ko remercier au nom de la section, au nom de la coordonnatrice de la section communale de Yoff, mais au nom également de tous les membres et sympathisants de Pastef Yoff. Donc loolu moo doon message bi. Vraiment mu doon message bi nga xamante ne bëggoon nañu ko yëkki jëmale ko si nga xamante ne moom mooy Njaay Xewal, di suñu partenaire de tous les jours. Donc loolu lañ amoon comme message. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk Yoff, ñu ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci xalifa bi nga xamante ne nii moo fi jiite Yoff ñëpp, muy Mouhamadou Lamine Laye, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla may ko wér ak gudd fan. Di nuyu képp koo xamante ne nii yaa ngi ci Yoff, di yeewoo ci Yoff. Vraiment acte bi nga xamante ne nii Ndiaye Xeewal mu ngi ko posé nii, muy Kaay Leen Ñu Ndogu, ànd ci ak Pastef Yoff, ñu vraiment ñu ngi koy rafetlu, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko teewee, yàgg ko fekkee, ndax Ndiaye Xeewal membre la biir Pastef Yoff, nekk ci cellule bi nga xamante ni mooy Pastef Ngapparu. Mais ngeen jënd carte membre, parce que ñu bëri mën nañ gis muy def acte yi ànd ci ak Pastef te duñu comprendre. Ku yàgg a def lii la biir Yoff, mais ndogu yi daf ko jagleel ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef en collaboration ki nga xamante ni mooy honorable di quatrième vice-président de l'Assemblée, muy Soxna Mbène Faye, avec la section communale, ànd ci cellules yi ak jeunes yi. Vraiment ñu yor organisation bi. Vraiment Ndiaye, ñu ngi kontaan ci acte bi nga def nii. C'est pas la première fois mooy ñu ñëw ndogu, woo waa Yoff ñëpp ñu ñëw ndogu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla di la ko yombalal, Yàlla di la may kattan ba lépp loo xamante ne nii yaa ngi ko ciy def ci yiw, nga bokk ko ak waa Yoff ñëpp. Vraiment en tout cas kontaan nan, waa Pastef Yoff kontaan nañ ci acte bi nga def. Defal nga ko Pastef Yoff, defal nga ko Yoff, mais defal nga ko Sénégal, ndax li nga def nii Yàlla rek moo tax nga di ko def. Donc ñu ngi la koy vraiment di wax ni kontaan nañ ci, di la remercier bu baax sa taxawaay. Vraiment merci.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu xalifa général, di nuyu waa Yoff yëpp, jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxoom, di nuyu groupe communal Pastef bi yëpp. Ñu ñëw di troisième édition Kaay Ñu Ndogu. Kaay Ñu Ndogu mu nekk émission, mu nekk social, xam nga, don de soi. Donc kontaan ci yéen, bokk ni ma bokk ci biir Pastef, dama ci kontaan, ndam laa ci gis, parce que heure bu ma siy def, dama siy def ak yéene sa lépp lu ma ci def du doy, parce que ñi ma àndaloon, c'est comme la famille. Moussa, ziar naa leen bu baax a baax, maa gën a kontaan. Woote ñi wuyu si la jafe na lool, màgg nga bokk si ñi xam ne da nga see bokk, yaatal la, yaatal la ci biir Pastef, loolu tamit ndam la. Yaatal bi nga yaatal, maa gën a kontaan. Di nuyu samay mbokk yëpp, samay dëkkandoo yëpp, di ñoo kulu Yoff waa Ñi xam ne lépp ñu ñuy def si njëriñu Yoff la ñuy def à travers suñu député Omar Ndoye, Mbengue Faye, ziar nañ ñoom lépp seen loxo ñoo ngi ci ñoom. C'est lépp lu ñuy def ñoo ngi ciy déggoo di si waxtaan, vraiment amuñ si réeroo si lenn. Muy liggéey liggéey bu Macky nekk vice président d'assemblée, quatrième vice président de l'assemblée, muy taxawal ku lu Yoff waa, muy def loo xam ne du domaine am, mu siy dugal loxoom ab di emporter la voix de Yoff. Xam nga vraiment ñu Yoff, waaw, ñu Yoff moo ñu ñor. Donc ñoo ngi kontaan si honorable député Omar Ndoye, Mbaye Faye, vraiment ñu ngi liggéey pour Yoff, xaaru ni dara pour Yoff. Yoff fekk nañ ci loxo, bëgg nañ ko jàppalaat mu dekkuwaat ci yeneen loxo. Ñi projeté jeunesse bu nekk ñu ngi xool lan la lay jàppale di gën a améliorer. Xam nga social lépp luñ ci man ñoo ngi koy def ngir Yoff. Donc luñ mën a di leen dooleel, di leen ñaanal, liggéey bi yomb lool, gis na lool, mais yàlla na yomb lool. Ñu kontaan lool, ñu xam ne lépp lu ñu def rek ñoo ngi ko def si suñu commune, defal ko waa Sénégal, defal ko groupe communal Pastef, di kontaan si jeunesse si Pastef, ñoom jàpp nañ si liggéey bi. Gis nga nit ñi, mbooloo ji bare, ñëpp wuy seneen. Waaw, kontaan nañ lool, merci.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñoo dellu seeti ci troisième édition séddale ndogu yaay Njaay Xéewal, di patriote bu am engagement, macha Allah, nekk fii ci Yoff. Macha Allah, engagement moom kenn mënatu ko natt fu mu toll, ndaxte moom dafa bëgg projet bi rek te Yàlla rek tax. Waaw, nangu cee nag def don de soi, ndaxte projet bi moom ku ci bëgg a engagé wu, il faut nga nangu don de soi, te don de soi boobu da ci nekk. Waaw, bii ren nag muy troisième édition. À chaque année nag mu ñëw di ci ànd section communale bi bu Pastef Yoff. Waaw, ñi ko ci sant di ko ci gërëm. Waaw, ndaxte ci yoon bi rek lay jaar di def rek lépp luy dooleel projet bi rek mu ngi ci. Di wax nag gars yi, yëf yi nii la, nii la, ni mu ko defee noonu la ko keneen di defee. Démb section communale bi fii lañu yendu nañu fii, joxe ndogu, nekk nañ fi joxe ndogu, def nañu suñu récital de Coran, macha Allah. Waaw, Yoff yëpp ñëpp gis ci seen bopp, Cité Nouvelle yeeg ñëpp gis ci seen bopp. Waaw, ñu ngi ñaan rek Yàlla bu déwénee rek, lépp lu ñu def rek mu gën a yokk. Di ñaanal suñu leader Ousmane Sonko tamit, Yàlla gën koo dooleel, gën koo taxawal, gën koo sàmm, sàmm ñu, sàmm bépp jullit ci barke Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum, waaw, mbokku Yoff, asalaamaaleykum mbokku Sénégal. Di sant Yàlla, julli si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekke bés bu toll nii, muy suñu xarit di suñu rakk, xam nga, muy Njaay Xéwal. Waaw, organisé woon journée soirée ndogu bi, dégg nga, fii si Yoff Ndëngaañ. Waaw, mu nekk journée boo xamee ne soirée bu rëy, waaw, bu am solo. Waaw, jël alalam def si, dégg nga, nekk partisan wu Pastef. Waaw, nekk nit koo xamee ne wax dëgg neex Yàlla, man bokk naa si ñi nga xamee ne ñu ko war a mën a seede. Waaw, ndax kat bon, ba may ànd ak moom di nekk ak moom, damay wax ne yàgg na, du tey. Waaw, booba jamono boobu, avant que muy investir si électronique booba, mu ngi def, ñu ngi ñaar ñu ngi doon bokk di def, dégg nga, des exportations des produits de mer à l'extérieur fii si Yoff. Yàlla suñu boroom def, dégg nga, mu démarqué wu investir si wàllu électronique. Waaw, ba tey jii Yàlla suñu boroom def mu nekk nit koo xamee ne alalam du ko boole kenn. Waaw, mu nekk nit ku baax. Waaw, nekk nit ku baax. Man dey Mandaw Seck, damay wax ne li may tax a bàyyi sama ité, waaw, ñëw si lu mel nii, man damay wax ne ku ko jar la, muy Njaay Xéwal. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla yokk ay xéwalam, Yàlla yokk wërsëgam, Yàlla may ko fan wu gudd, dégg nga, ak njaboot gu am barke, ak wërsëg gu am barke. Te xam ne nag def daf ko def te Yàlla suñu borom tax. Waaw, Damay wax ne jaam yëpp, doomu aadama yëpp, waaw, ñëpp xewlu nañu, ñëpp xewlu nañu. Fii nag au niveau de Yoff, wax dëgg neex Yàlla, muy béy waaram si wàllu Pastef. Waaw, man nag sax damay wax ne lii tax ma gën a sawar surtout mooy kii nga xamee ne mooy le président Ousmane Sonko, waaw, bu Pastef. Waaw, nekk koo xamee ne wax dëgg neex Yàlla, dégg nga, doy nañu. Waaw, te doy nañu parce que lii tax doy nañu mooy que vision mooy le Sénégal en émergence, le Sénégal boo xamee ne dañ ñaan Yàlla pour Sénégal mel ni ay Koweït, waaw, dëkki arab yi et consort. Ba tax na moom émerger boobu nga xamee ne actuellement moom la bëgg ci Sénégal, Yàlla na ko ci Yàlla suñu Borom jàppale, muy le président Ousmane Sonko. On est derrière lui, ah, président Sonko, on est derrière vous. Waaw, dara du ñu tax a reculer. Man damay wax ne wallahi, bon, je suis un nouveau partisan parce que avec tout li fi xew lépp tax na man, dégg nga, ma rallier au niveau de Pastef. Waaw, man Mandaw Seck, désormais je suis rallié au niveau de Pastef en tant que membre, waaw, en tant que moom sage. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Yàlla, di julli si yonantam bu tedd bi, di wax ne alhamdulilah, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke ko ay déwéni déwén. Merci beaucoup.